Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci wàllu xarala wi seen mbokk Adja Issa, Sud FM seen rajo, ci seen jotaay yi tafsir mi leen defal bés bu jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal ul xaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabarakallahu, noonu ci suuratu Daariyaat aya 55, wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin. Waaye niñ ko baax di defe mooy jàngal ayat dooru ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Audu billahi min ashaytaani rajim. Kadalika ma ata alladina min qablihim min rasulin illa qaalu saaxirun aw majnun atawaasaw bih bal hum qawmun taaguun. Fatawalla anhum fama anta bimaluum. Wa dakkir fa inna dikra tanfau lmuminin. Sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu alkarim wa naxnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min alshahidin. Allahumma ij'al alqur'ana lana fi dunya qarina wa fi lqabri munisa wa fi lqiyamati safia wa ala siraati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa xijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, Yàlla jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Tabaarakallahu, Yàlla na Yàlla maye kàttan gu ñu àggalee waaye rekk tabaarakallah. Maa ngi ci suuratu Daariyaat ay 55, wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin. Démb ba ñu yëkkati jotaay bi, ñu toll ci bu ko jigéen di def. Ñu tolloon démb ci bu ko jigéen di def, ba doon lim lenn ci ay jumtukaayam, lenn ci ay taxawaayam, te ñu bari lool. Waaw, lenn ci ay jumtukaayam, lenn ci ay taxawaayam, te mu bari lool. Jigéen bu ko dee def, seeni regroupement dafa bari, dafa bari. Bu fekkee am na yóbbal wax ak groupement ba da koy yomb. Waxuñu ko nag groupement boo nekk rek xëyal wëlbati. Waaw, dafa am noo xam ne boo ko defee groupement ba rus ko, groupement ba bëgg ko, groupement ba wekk ko. Bu xamee kayfa tad'u rek, ndànk ndànk dana tax ña sàgganoon walbatiku. Xam naa ba mu des nogoy moom nga xam ne bopp bi kenn mun ci dugal dara, ndax dokadul nangu, day defal dañ ko yàpp ndax rëy gaay tax. Su boobaa nag mu jëfandikoo fattaqullaa mastataatum. Waaw, def la nga man, wax la nga man, boo tëddee nelaw. Mu ngoog. Kon nag ñoom ñëpp koo ci xam ne jéem ngaa bokk ci mbir ma rek, tabarkalla, loolu am na solo lool. Léegi nag lu tax jigéen naan damay def daawa? Lu tax góor naan damay def daawa, muy woote ci diine? Waaw, lu tax? Mooy pay ga ci Yàlla dige moo rëy, lu rëy rëy la. Pay gi Yàlla dige ci wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, pay gi ci Yàlla dige tax Góor ñi bëgg caa nekk, jigéen ñi bëgg caa nekk. Boo jàngee ba noppi ñu defal la formation nga ne ca, ndax sunu borom moo wax ci alquran ne wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llah wa amila salihan wa qaala innani minal muslimin. Ca Fussilat la ko wax, aaya 33. Kon nag loolu bokk na ci li tax wa zakir góor bëgg caa bokk, jigéen bëgg caa bokk. La ci tege mooy boo waxee kenn ci mbir ma ba mu topp la ca, maanaam jigéen ju gisoon moroomum jigéenam fexe ba colom yiw fatt yaatu jot, bu jigéen jooju lum am ci tuyaaba ca loola, ka ko yóbbu ci loola am ca droit d'auteur bu toll ni biliwaa ji am, te kenn du wàññi ci sa yool dara bi ndaw si am. Waaw, lu am solo la ndeysaan. Bokk na ci li tax góor ñi di def wa zakir, jigéen ñi di ko def, mooy ku ko def ba jubbanti nit dangay faatu sa tuyaaba di continuer. Ndax Abu Hurayrata moo ne yonent ba nee na sallallahu alayhi wa sallam, iza maata al insaanu inqata amalu illa min thalaas. Ba mu koy lim mu boole ca ilmun yuntafau bi, waladun saalih yad'u la, sadaqa jaariya. Kon kii woote jëme ci diine bàyyi koo fi dem bàmmeelam tëdd, xam-xam bi mu doon joxe di wasaaroo ci internet bi, kooku saa bu ko defee rek na yëg ne tuyaaba jaa ngi koy fekk fu mu tëdd. Waaw. Xam nga léeg-léeg nga gis ñu teg kasetub Sëriñ Sàmbay, am na rajo boo xam ne bët bu set nga dégg ca wenn waxtaan, macha allah. Waaw, Pape Sall mële nekk parce nekk Kër Massar di ci liggéey liggéey yu rëy. Mboolem ñi fi bàyyi ko woon te bàyyi fi ay kaset, ñi bàyyi fi ay téere, ñi bàyyi fi nangam, loolu la yonent bi di junj foofu. Loolu moo waral góor bëgg a bokk ci wa zakir, jigéen bëgg a bokk ci wa zakir. Mu am solo lool, tabarakallah. Yàlla noonu ci yàlla boole leen ci. Bokk na ca li tax ñu koy def mooy wuy ji woote sallallahu alayhi wa sallam ba mu woote woon, ndax moo ne woon balliqu anni walaw aaya, mu ne nakku ne jàpp ci liggéey bi, alayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Balliqu anni walaw aaya, na ku ne jàpp ci liggéey bi, na ku ne jàpp ci liggéey bi. Moo tax góor ñu ne dañoo bëgg a jàpp ci liggéey bi ci wa zakir, jigéen ñi ne dañ caa bëgg a bokk ca wa zakir. Waaw, léegi nag ñoom bañ ca bokkee it ku leen jàppale bokk nga ca. Waaw, ku leen jàppale bokk nga ca. Qul haasi sabili ad'u ila llahi ala basira ana wa man ittabaani wa subhanallahi wa ma ana min al mushrikin, ca suurtu Yusuf ay 108. Waaw, kon ku loolu mën naa xam nit ba mu bokk ca ña nga xam ne dañuy bokk ca wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ñu koy tuddee daawa ak du'aat. Benn boroom xam-xam ca ña ko daan def, a Cheikh Saad wala a Cheikh Saadi rahimahullah, daana wax ne alayhi salaatu salaam boroom dana ko xul linnaasi haasihi sabili, mu ne ay tariqi allati ad'u ilayha wa hiya sabil al musila ila llah wa ila daari karamatihi. Waaw, nee na borom bi moo ne ko sama yoon a ngi nii, ci laa leen di woo ngeen ñëw nu ànd, te ku ànd ak moom tabarkàlla, dégg ngeen waykat bi di ko wax. Loolu bokk na ci li xamb góor ak jigéen ñu nekk ci liggéey bi, wuy see ko woote bi yonent bi, balliqu anni walaw aaya. Tabliix nag jëfewut, daawaa jafe, tabliix jëfewut, Saa boo déggee wax nit ñi partagé mbirum waxtaan diine yi, loolu ñuy def tabliix la. Léeg-léeg gis koo xam ne kii daa fekke waxtaanu Oustaz Youssouf Ka, waaw, mu jël ko partagé ko, def na tabliix. Kenn ka fekke docteur Ablaye Lam, mu partagé ko, def na tabliix. Kenn ka def kee, kenn ka def kee, loolu lépp ci tabliix la bokk. Waaw, lu am solo la. Ballixu anni walaw aaya. Lu tax ñuy daawa? Li tax ñuy daawa daf caa bokk dindi tuuma, dindi ngant, dindi ngant. Ndax ki Yàlla def ci moom tuuti ci pexey jottuli, tuuti ci pexey wax ak nit ñi, kooku daa war a wax ak nit ñi. Dafa am ci pénc mi ñu mas a wax wax ji, te wax ju du xewi ba yomal xiyaam, ndax du laay juñ man suuxal. Déggal borom bi ci suratul Araf aaya 164. Wa is qaalat ummatun minhum lima ta'izuuna qawman allahu muhlikuhum aw mu'azzibuhum azaban shadida qaalu ma'siratan ila rabbikum wa la'allahum yattaquun. Penc mi ñooy wax ne li fi nekk mënu leen koo dindi. Penc mi ñooy wax loolu, li fi nekk mënu leen koo dindi, yàgg na fi. Waaw, kon waaraate weeg xuppaate weeg jaru ko fi, ndax ñi Yàlla nara mbugal dana leen mbugal, ñu nara Yàlla nara alak dana leen alak. Kon seen waaraate bi lu muy jëriñ? Noppalu leen. Xaaloo ñu leen déedéet, maasira, maasira. Waaw, maasira mooy munuma ci dara te du ma jéem. Mu ne déet, ëpp naa def, jéemal rek, maasira. Ndax boo ëllëgee bu Yàlla ne waxoon nga, nga ne waxoon naa de, mu ne gaa yi déggoon ngeen, ñu ne déedéet, mu duma maasira. Waaw, loolu bokk na ci li dugal nit ñi ci ñuy woote ci diine, maasira. Waaye gis lu yàqu, defaroog sa loxo, defaroog sa làmmiñ, meroo ca, doo am maasira, doo am ngant. Waaw, lu am lu mat a bàyyi xel la, tabarkalla. Wala alahum, te sax xëy na say yattaquuna, maanaam li ngeen wax nii du xaqiqa. Waaw, mu ngoog. Kon loolu bokk na ci li xam góor ñi jigéen ñi pour ñu bokk ca wa zakir. Beneen bi ci li tax mooy talaban lin najaati fi dunya wal axira. Wa zakir, ki nga xam ne day waar nit ñi, daf leen di fàttali, loolu da ko mën a jural mucc fii mucc fële. Waaw, mucc fii mucc fële, Yàlla nañ mucc fii mucc fële. Ndax borom bi daf ne wattaqu fitna laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaassa wa'lamu anna allaha shadidul iqaab. Ca lan faal ay 25. Ñooñu nga xam ne ñoo ne ci penc mi di moytu fitna, moo tax ñuy jàngal nit ñi, di leen waar, di leen fàttali, di leen firi alquran, tabarkalla, di leen demal ci débat yi, nangam nangam, yooyu yëpp ngir bañ fitna jóg. Ndax bu fitna jógee day dal ca ña ko yëkkati, dal ca ña nga xam ne yëkkatiwuñ ko waaye dañ koo seetaan. Waaw, kon nag looloo tax ñu yëkkati seen kàddu ne ci liggéey ba rek, duñ sonn guddi, duñ sonn bëccëg. Waaw, duñ sonn guddi, duñ sonn bëccëg. Moo tax ñi nga xam ne dañuy tooñ, wax ak ñoom, waar leen bañ bàyyi tooñ, daa baax ci pénc mi. Waaw, mu ngoog. Lu tax ñuy bokk bëgg bokk ci wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin, mooy bëgg a defaru, jéem a defare, bëgg a defaru, Jéem a defare. Waaw, ku defaru, koo defar mu defaru. Borom bi def na yonent bi alayhi salaatu salaam iqra, jàngal ndax nga mën a defaru defare. Sallallahu alayhi wa sallam jàng li mu war a jàng lépp. Waaw, ñu neeti ko xumil layla, jógal defaru. Waaw, jógal defaru, guddi gi yépp nekkal ci defaru. Ba mu ca noppee mu ne ko xum fa anzir, jógal defare, guddi gi yépp na nga yendoo defare. Loolu mooy taxawaayu ku bëgg a bokk ci wa dhakkir. Su guddee yaa ngay jéem a defaru, su bët setee yaa ngay jéem a defare. Ginnaaw bi nga jàngee ba noppi, iqra xumil layla xum fa anzir. Waaw, sëñ Mor Seck mu jogo te nekk fële ca sew xaay nee na tënk boobu daal moom jege na ko lool. Waaw, iqra xumil layla xum fa anzir, saar yooyu ak wàccam googu. Waaw, jàngal, mu ne jàng naa ba noppi. Defarul, mu ne màng ca, boo xëyee defare. Waaw, lu am solo la. Kon loolu moo dugal nit ñi ci defaru, buñ noppee defare. Waaw, am Sëñ Tuubaa ma nga wax ca Masaalikul Jinaan, boo ñëwee jamono fekkoo fi ku defaru bay defare, mu ne fexee la jokk en direct connecté ak yonent ba, moom defaru na te kum defar nga defaru. In lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi wa hiya shariatu nabiyil mustafa salla alayhi rabbuna allazi wafa isbaana jahran annama shuyuuxu haza zamani julluhum fuquuq. Waaw, mu ne defaru di defare daa jafe léegi, mi ngi am nag. Mu ne boo gisee ku defaru bay defare, àndal ak moom mu defar la. Boo ko gisul, connecté ak yonent ba alayhi salaatu salaam, la lam indi woon nga jëm ca sam kemtalaay kàttan defaru ca. Mbokk yi, maa ngi suurat Daariyaat ay 55 fa fi wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Lu tax ñu bokk ci? Li tax ñu bëgg caa bokk mooy ahlul baatil, mooy te ñu ñor caaxaan, lu ne dañ ko ca def. Yabtuluuna juhudahum wa ahdaafahum daniya. Waaw, ñooñu dañoo bëgg li ñu am lépp ñu def ko ci seen caaxaan ya. Moo tax caaxaan yi dox lool. Kon su boobaa ñi ne ci caaxaan buñ góorgóorloo ba organiser ko, ñi ne ci dëgg war nañoo góorgóorlu ñoom tam ba organiser ko. Qaala taala wala tahinu fi ibtiqaai alqawm in takunu taalamuuna fa innahum ya'lamuuna kama taalamuun wa tarjuuna min allahi ma la yarjuun wa kaana allahu aliman xakima. Ma nga ca Nisaa yi aaya 104. Ma nga ca Nisaa yi aaya 104. Waaw, mu ngoog, bu leen doye di, bu leen doye di mukk. Waaw, bu leen tayal mukk, bu leen wàcc seen loxo mukk, bu leen nay ci liggéey bi mukk. Ndax su méttee ci yéen ma ngay métti ca gaaya, su joxe méttee ci yéen ma ngay métti ca gaaya, bu naaj wi tàngee ma ngay tàng ca gaaya, bu xiif amee ma ngay métti ca gaaya. In takunu ta'lamuun fa innahum ya'lamuun. Yéen ñiy jéem a defar, su defar méttee na ngeen xam ne ñay yàqit yàq métti na. Waaw waaw. Mu ne te yéen ñiy jéem a defar li ngeen yaakaar ci yàlla, ñay jéem a yàq yaakaaruñ ko ci yàlla, ñoom ci àdduna gi rekk la seen yaakaar yam. In takunu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuuna. Waaw waaw, allahu akbar. Loolu bokk na ci li poussé nit ñi ñu bëgg a bokk ci wa dhakkir. Waaw, Ndax bu ñëpp yàq kenn defarut, yàq gi gën fee law. Moo tax na am ñoo xam ne ñooy jóg di jéem a defar, te itam bu leen dara méttee ñu yëg na ñi yàq am na lu leen métti. Waaw, te penc mii nu bokk bu defaroo nun ñëpp a koy bokk. Sénégal aw nag la woo xam ne ñoo koy wutal ripaas di ko xont ak ndox, bu ko defee bu sunu yaay rattee nun ñëpp nu bokk naan. Waaw, nun ñëpp nu bokk naan. Am na solo lool tabarkalla. Lu tax ñuy daawa? Lu tax ñuy bokk ci wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin? Bay Mudu Jaxate. Li kay yasmaa annaasul xaq, bëgg nit ñi dégg dëgg. Su nit ñi déggee dëgg, fala yanqalibul xaq baatila. Su boobaa nit ñi duñ joxe caaxaan ñu jàpp ne dëgg la. Ah waaw. Te bu ñu nee cell kenn waxut, dëgg googu mooy walbatiku nekk baatil, te lul ëpp naa def. Borom bi daa wax ci alxuraan: qul atiu llah wa atiu rasul fa in tawallaw fa innama alayhi ma xummil wa alaykum ma xummiltum wa in tutiuhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al balaaxul mubin. Ca surat Nuur aya 54 su ma jumut. Topp leen yàlla te topp yonent bi. Su ngeen du mooyoo topp leen yàlla topp leen yonent bi. Mu ne ko yow sa jaan wàcc na, sa jaan wàcc na. Lu waay togg rek yaa koy lekk, wala ku sombi naan ko ci waxin. Wa alaykum ma xummiltum. Daal ni kii daal ku ko topp ñëw. Wa in tutiuhu tahtadu, kii ku ko topp ñëw. Waaw. Docteur Ahmed Lo neen laay ji ci laay yi ko gën a yéem ci alxuraan la bokk. Wa in tutiuhu tahtadu. Nee na ndax assurance bi yàlla defal yonent bi, ku ne ci ñun war naa góorgóorlu buñ la ko defalu te yaakaare la ko, nga tege ci yoon woo xam ne ku ñëw fekk la ca, ku demutit ku dem bàyyi la ca, ku ñëwutit nga ne ci yoon wa rek kott kott yollu yollu, kott kott yollu yollu rek tabarkalla. Lu am solo la. Lu tax ñu bëgg a bokk ci wa zakir, góor ak jigéen, bàyyi Moodu Jaxate? Li yaxsul al amnu al aqli wal xasaana al fikriya, mooy dañoo bëgg xel mi am sécurité, dañoo bëgg xalaat yi am ab ñag. Waaw. Wa ma kaana rabbuka li yuhlika al qura bi zulmin wa ahluha muslihun. Sécurité bu ñu ko bëggee am mooy sunu jàngalee nit ñi, yar leen ba ñu xam ak tooñ, xam fayu, xam ne bañ a fayoo gën. Yooyu bu jikkoy rafetee ci pénc mi, nun ñëpp ay bokk mucc. Ndax bu yàllay duma nee na du duma pénc mu ko tooñut, yàlla nee na du duma pénc mu ko tooñut. Bu fekkee nag am na ci pénc mi ñu koy tooñ, pénc mu yépp di seetaan tooñ googa, bu yàllay duma kooku day dumaale ñépp. Nee na loolu jar na nu jéem a bokk ci wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Tey liggéey boobu mën naa sàmmal nit ay xalaatam, ay principe am, nangam nangam nangam. Lu am solo la. Bi ci des, lu tax ñu bëgg a nekk daaiya, bokk ci wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, góor ak jigéen. Waaw, mooy bañ a am defet. Waaw, defet boo xam ne da lay ruslo. Waaw, mina daawati ila diin. Waaw, góorgóorlu ba yooye bañ a dal, góorgóorlu ba def nit ñi ay rabbaani yuuna te duñu nekk ay cheytaani yuuna. Waaw, Mu ngoog, laa yamna an rajulan minkum maxaafata naasi an yatakallama bil xaq iza raahu wa alima. Boo demee ci alfatxu rabbaani li tartiibi musnadil imam Ahmad, danga ko ca fekk. Alayhi salaatu salaam nee na ragal nit ñi bum la tee wax dëgg. Ragal nit ñi bum la tee wax dëgg. Ragal pepp suñ lay suyal bum la tee wax dëgg. Wa man lam yamut bi sayfi maata bi xayrihi. Tafarraqat al asbaabu wal mawtu waaxidu. Góor gi Xaaj Abdul Aziz Dabbaax daana wax ne wax dëgg du tax a gaaw a deeti dee jotut. Wax dëgg du xañe wërsëg, moo ko daan wax. Mbir mi kay mooy kiy wax dëgg num koy waxe, waaw, fum koy waxe, waaw, lu am solo la. Beneen bi li tax ñu bëgg a bokk ci wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, moo di li anna al insana yutiicuhu daa'in lima yu'min bi. Moo di nit dana topp nit ndax gëm fam jëm. Waaw, nit dana topp nit ndax gëm fam jëm. Kon nag fi nga bëgg a jëm na leer, ni nga fay demee na leer, mooy haasi sabili ad'u ilallahi ala basira. Waaw, mbokk yi, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, suratu ad-Dariyat aya 55. Maa ngi woon ci lu tax ñuy def daawa, lu tax ñu bëgg a bokk ci wa dhakkir, aw góor ak jigéen. Junj naa ci lu mat 10 tomb. Mu ñëw ci beneen tomb, professeur Jibi, yàlla yàlla jàmm yàlla nekk ci yow yàgg sa njaboot. Fan lañuy woo nit ñi jëme? Ñay def wa zakir, bu leen nit ñi wuysee ñu gurgur leen, fu ñu leen jëme? Waaw, fu ñu leen jëme? Fi ñu leen jëme mooy fa yonente ba waxoon Maas ibnu Jabal, joxoñoon ko ko ba mu ko yebalee Yaman. Foofu rek kuy woote fa nga jéem a jëme nit ñi. Waaw, képp kuy woote foofa rek nga jëme nit ñi. Innaka taati xawman min ahlil kitaab. Ba demee nanga leen njëkk a woo ci wéetal yàlla. Waaw, bu ngeen ca dëppoo nga xamal leen julli juróom. Waaw, loolu am na solo. Kon fu ñu woo nit ñi jëme leen mooy wax laa ilaaha illallaah muhammadun rasulullah, nangoo taxawal julli, nangoo joxe asaka. Waaw, mu jeex tàkk. Kon woo leen rek. Moo tax alayhi salaatu wasalaam am 13 at yoo xam ne lépp mi ngi doon woote ila tawxiidi qabla daawatihim ila salaati wa zakati wa baqiyati sharai. Loolu liggéey la bu am solo boo xam ne bii defoon na ko moom alayhi salaatu wasalaam. Képp ko bokk ci yooya jëm ko caaro yi. Mu ñu ci beneen tomb mooy kii def daawa nan lay xame ne mbir mii am na solo waaye mii ko ëpp solo. Waaw, loolu daa jar a xam. Mbir mii de am na solo waaye mbir mi moo ko ëpp solo. Al ahamu fal muhim. Waaw, mu ngoog, loolu jar naa xàmme lool li am solo ak la ëpp solo. Moo tax bi alayhi salaatu salaam yónnee Maas ibnu Jabal ilal Yaman, dégg ngeen lam ko wax. Lan moo ëpp solo? Mu ne ko nañ na nga wax laa ilaaha illallaah muhammadun rasulullah. Luñ cay teg? Mu ne nga xamal leen julli juróom. Luñ cay teg? Mu ne nga xamal leen azaka. Waaw, mu ngoog, loolu am na solo lool te xàmmee gi dana jariñ ki bokk ci wa dhakkir, moo xam góor la moo xam jigéen. Waaw, kañ lañuy def woote bi?
Woote bi waxtu wi mooy bu nit ki jàngee ba noppi def formation ba man ca lay tàmbali nag te xam ne waxtu wax ak nit ñi jot na ci moom. Waaye bu jàngul ba noppi def formation, xanaa daa jàng rek te defagul formation, léeg-léeg penc mi ñagaloo te moom moo koy waral. Te penc mi ku leen wutal indil ay solution lan gën a bëgg ci ku leen indil ay problème, jaxasee ak tëll tëll ak fenqale bopp. Gone ga daa ñëw ca cheikh ba mu koy jàngal wadakir. Bi mu ko jàngalee ba noppi nag théorie la ko jàngal, pratique bi ñëwagut. Rek xale ba daay tàmbali pratiquer. Mu ñëw ca jàkka ja fekk imaam di xutba, mu dégg ca xutba ba lu mu war a corriger rek fam toog mu daal di daggu saaga. Waaw, daal di daggu saaga, wax ko ilimaan ji. Ñi dend ak moom ci jàkk ji, ñii mbéj ko, ñi dóor ko dal, waaw, ñi dóor koy kurpañ, lu ne ñu def ko ko. Ñi ne ko dangaa xamadi nangam nangam, coole na kur. Mu del si sëriñ bi ak deret ja xaañ-xaañ bi. Sëriñ bi ko doon jàngal wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin ne ko waaw lu xew? Mu ne ko jàkk damaa demoon ci jàkk yéefar. Mu ne ah, jàkk ci boppam ba noppi ni yéefar. Mu ne ko waaw, ndax lii la ilimaan ja wax, ña doon julli si ne cel, ma weddi imaam ñu def ma nii. Cheikh bi ko doon jàngal daawa ne ko waaw, kon bu ajjuma ñu dem, mu bëgg koo jàngal pratique bi. Ñu ñëw ci jàkka ji, ilimaan ja xutba woon semaine bee delsiwaat di xutba semaine bii, daa di baamtu xutbaam bee. Gone gi ñu doon jàngal daawa te jot koo jàngal théorie te jàngagul pratique, fi mu toog mi ngi juut juuti, ndax daa bëggoon nam réactionné, cheikh bi réactionné noonu. Te cheikh bi dafa jàng théorie ak pratique, moom gone gi théorie rek la jàng. Cheikh bi ne cel, ñu julli ba noppi, mu jóg taxaw, nim taxawee jëmm jëm yor ak nim niroo kii rek, waa jàkk ji nangul ko. Mu ne imaam, man de damaa amoon kàddu gu ma bëggoon a sànni, lu mboolam yàkkamti yàkkamti ñu baal ma ma sànni ko. Imaam ne ko bismillah. Mu tudd yàlla, bàkk yonent bi wala julli ci yonent bi, daal ne waa jàkka ji, man dey seen ilimaan ji laa leen bëgg xamal mooy kan. Waaw, loolu rek moo tax ma jël kàddu. Imaam ju baax a ngi nii, imaam ju mel nangam, imaam ju mel nangam, ba waa jàkk jëpp di fotos. Mooy leen xam naa ci moom sax secret boo xam ne sàllaaw bu ngeen ko xamoon dey da ngeen ko gën a bëgg. Secret bi mooy sikki moom bii de ku ci am ak kawar sàllaaw duutoo banque, duutoo ñàkk, duutoo jaxle, te it mën nga caa doxe am ngërëmul sa borom. Jàkka ji ña jege woon ilimaan ak ña ci bitteeg ñépp buux buuxloo bi tëdd ci kaw ilimaan. Lu tax bëgg ci kawar mi benn kawar? Ilimaan sonn lool. Waaw, waa ji ne teeylu leen ma. Ñu daal dina tekk. Mu dey imaam ne ko sa xutba àjjuma ji weesu lañ bañ nga dellu si ci, boo ci delluwaatee am naa meneen pexe mu bokk teg pexe mi. Mu ne ko giñ naa ci yàlla du ñaar. Gis nga xissa bi, nettali bi, li nga ciy jànge mooy mata nad'u, kañ lañ sañ a wax ne ñi ngi bokk ci ñuy daawa, kañ lañ sañ a wax ne ñi ngi bokk ci wa zakir. Mooy buñ jàngee théorie bi ba noppi jàng pratique bi. Boobu jàngee ñaar yooyu mën nga ko. Waaw, mu ngoog. Moo tax a Cheikh Ben Baas ca Makka rahimahullah daf daan wax Buñ ne ko kañ la ñuy def daawa, mu ne fii kulli makkaan wa fii kulli zaman, mooy barab ya. Waaw, mu ngoog. Moo tax ñuy def wazakir di ko def guddeeg bëccëg. Nan dem ci alquran ci suuratu Nuux aya 5, qaala rabbi inni daawtu qawmi laylan wa nahaara, def naa ko guddi, def naa ko bëccëg. Kon ñi koy def ne ñoom tam nañ xam ne dañ koy def guddi di ko def bëccëg. Inni daawtu qawmi laylan wa nahaara, loolu lañ nettali ca tabarkalla. Naka noonu suuratu Yusuf mi ngi jàngale ne daawa amul place buñ naan fii la wala du fii. Ah kay, Yusuf ma nga ci biir kaso ba, ma nga ci biir kaso ba, ñu tëjaale ko ñum bokkal chambre. Waaw, ñum bokkal chambre, ñu bokkal chambre, ñoom ñëpp ñu bokk nekk ci chambre 39. Yusuf di waxtaan ak gaaya baax si yaa saaxiba ya sijn a arbaabun mutafarriquuna xayrun amillaahu alwaahidul qahaar. Loolu la laaj ñam bokkaloon chambre ca kaso ba, ndax Yusufa dugg na kaso, dugg ci chambre 39. Damay misaal ndax suuratu Yusuf aay ji ko yàlla wax mooy 39, moo tax rek ma wax loolu, waaye xawma numéro chambre ba ak ñoom seen yooyu. Tubarkalla, te ngeen baal ma, dañuy misaal. Yaa saaxiba sijn, yéen ñaar ñii ma bokkal benn chambre ci kaso bi, mu ndax ay yàlla yu tàqalikoo moo gën wala jenn? Loolu leen laaj. Moo tax kere bañ déggee gént ga te ñoom ñu xam ko, ñu indil ko ko. Waaw, nee na daawa kañ lañ koy def? Mu ne dañ koy def ba tëdd ci lalu hôpital. Waxoon naa leen keroog ba ma seetee Oustaz Alioune Guèye bu cene ba, tabarkalla. Kon nad'u xatta fi maradil mawt. Yaqub alayhi salaam keroog ba mu nekkee ci sukuraat, sunu borom mu ne am kuntum shuhada is xadara Yaqub al mawt. Kere ba Yaqub tëddee calal ba, doom ya wër ko. Waaw, doom ya wër ko. Waaw, is qaala li banihi maa taabuduna min baadi, su ma fi jógee nu ngeen di def, su ma fi jógee lu ngeen di jaamu. Ndeysaan, mi ngi tëdd ci lal bi, doom yi wër ko, ñenn ñi jàpp ci loxo bi, mi ngi tëdd ci lal bi, jàppul ne dana jógaat. Mu ne doom ya maa taabuduna min baadi, su ma fi jógee ci lu ngeen di nekk. Allahu akbar. Loolu day boroom kër bu ne war na koy laaj ay doom, su ma fi jógee ci lu ngeen di nekk. Maa taabuduna min baadi, xaalu doom ya ne ko naabudu ilahaka wa ilaha abaik Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan waxida. Waxuñu yàllay Ibrahima ñi jaamu ji Ismail, déedéet. Ibrahima ak Ismail ak Ishaq ñoom ñëpp ilahan waxida, jenn yàlla lañ bokk. Wa nahnu lahu muslimun, ñun ñëpp ay muslim la ñuy doon, ñu nangu la ñuy doon, ay julit la ñuy doon. Xel ma dal ndeysaan. Waaye mbokk yi, maa ta'buduuna min ba'di, mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. Maa ngi ci surtu Daariyaat, maa ngi ci aya 55. Fa firru ilallah wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Maa ngi jégalu sëriñ si, di jégalu soxna yi, di jégalu tafsirkat yi ca rajo yaag, ca télé yaag, ca jàkka yaag, ca jumaa ya. Waaw, tabarkalla rekk nag, te jaajëfal sunu sponsor yeeg ñi nga xam ne ñi nga ànd ak ñun ci liggéey beeg, ñi koy déglu ci biir réew ak bitim réew, ak ñi koy fekk ci internet bi partagé kook yu ne demee. Liggéey bi la ma mbokk ma waxoon rek, tabarkalla, li leen wax loo moonu jaayloo. Waaw, yenn waaye la bu doon jaay suñuy kaset ndeysaan, mu ne li leen wax loo moonu jaayloo, mën na ko ci lu wér. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarale moo di seen mbokk Adja Issa, ngeen àndoon ci tafsir bi ak seen mbokk Alioune Sall.
Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.